Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa, ziar naa leen yéen ñëpp. Waajal màggal gi rek nag, tey ñi ngi fii ci Guinguinéo, 48 heures yi nga xam ne moom la honorable député Ismaïla Diallo di def ànd ak waa CPS bi nga xam ne ñoo nekk Guinguinéo. Pape Malick Ndour nag, man bi ma ñëwee Guinguinéo dama am njàqare lool, am tiitaange, am gàcce lool. Dafa mel ne Pape Malick Ndour maa yow ñoo bokk ndey ak baay. Pape Malick Ndour yi doo rus, amoo rusukaay. Yow ministre de la jeunesse bi nga nekkee ministre de la jeunesse, waa Guinguinéo xanaa boobu amutub jeunesse moo yow loo jariñ say mbokk. Pape Malick Ndour de, ah man de wax dëgg Yàlla, gis naa nit ku bañi mbokkam ba tey, maay musuma gis ku mel ne Pape Malick Ndour. Guinguinéo gi, xoolal école Guinguinéo gi fi lañ jógee nii, bii mi ngi nii. Barke Seydina Mouhamed laa la wax, te dégg naa ay résultats yu baax la ñu am ren.
100% BFEM.
100% BFEM. Pape Malick Ndour, xanaa gisoo école yi wala jànge woo fi ab terrain? Xanaa Guinguinéo waruñu koo mën a am ak Guinguinéo fu turam egg ci Sénégal, lu toll na ministre de la jeunesse dëkk fa.
Premier ministre dëkkoon fi.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Waaye Guinguinéo muñ leen, honorable député ñëw na, Ismaïla Diallo ànd ak waa CPS. CPS ñi ngi fi ñoom ñëpp, dëkk yëpp, patriotes yi fi ñu dëkk ci tund wi yëpp ñi ngi fi, ñi fi dëkk ñëpp ñi ngi fi. Góorgóorlu leen, élection yi ñu jëm, góorgóorlu leen ngeen def ni ngeen defoon ba gañewaat tund wi yëpp, defar seenu tund. Kenn ku bokk APR wala dara faneen, bu leen ko xool, bu leen ko lijjanti, ndax xoolal ñaata at ñoom ñi ngi nekk ak yéen, xoolal ni Guinguinéo mel. Mais nag yéen am ngeenu sas, yéen waa yéen patriotes yi am ngeenu sas. Na ngeen góorgóorlu ba lii ñu teg seen loxo, ngeen góorgóorlu ba yóbbu ko foo xam ne bu fi Pape Malick Ndour ñëwee xam ne taxawaalukat la woon. Kon nag tey ñi ngi Guinguinéo, 48 heures lay doon moom lañ fiy def. Pape Malick Ndour demaguñ de, mboolem fépp la ñuy dem, fépp la ñuy wane ba nga xam ne yow jëriñoo tund wi dara. Ku dimbalewul say mbokk mënoo dimbale keneen. Yow ba nga taxawee naan dajale 1000 jeunes ak 2000 jeunes, yow xanaa booba xamoo woon ne fii am nay jeunes yaa.
Sénégal waa Guinguinéo fii yëpp ay doomu cheminot ngi fi, ay ñeneen ñi nga xam ne seen i yaay dañ doon daan doole ci gaar bi di am dara di ko dugal ci biir kër gi. Mus naa fi def reportage, indi benn télé bu ñëw fii, mu ne ko defal ma reportage ci affaire train bi nga xam ne amatul. Mu dem ci benn maire buy jaay café ak ndekki. Maire bi ne ko jamonoy train dañ doon cotiser 5000 francs par jour. 5000 francs par jour, c'est 150 000 à l'époque.
C'est beaucoup d'argent.
Xam nga loolu xaalis la, te da ndékki la doon jaay, ndékki. Mu ne ma léegi mënumaa jaay sax lu toll ak 2000 francs ci dëkk bii. Kon ñun wax dëgg Yàlla, programme bii nga xam ne tey jii président Bassirou Diomaye Faye teg na ak son premier ministre Ousmane Sonko, ba ñun ñu tax ñu gëm ko. Wax dëgg Yàlla, ay ndaw rek lañ woon nag, ñi ci dugg yëpp ay ndaw lañ. Wax dëgg keroog maa ngi koy ay étudiants ñoo ci ëpp, ay enseignants ñoo ci ëpp. Ñun duñ ci dara, ndax man des fois ma nekk Dakar lu yàgg, mais ñi organiser fii, fii lañ dëkk biir Guinguinéo te taawuñ damuwuñ. Fii c'est difficile nga def fi politique, dëkk mu ndaw la, mais ay tanoor a fi génne. Souleymane Ndéné Ndiaye nekk na premier, fii la dëkk. Pape Malick Ndour bi ngeen di dégg nekk na ministre de la jeunesse, fii la dëkk. Ay DG yu dul jeex ñu ngi nekkoon ci dëkk bi, mais xool leen dëkk bi. Ñun ñoo nekkoon jàkkaarloog ñoom nag, ay ndaw amuñu dara nag, waaye ñu ànd ak suñu jom ak suñu fulla ak suñu fayda di ko xeex ba Yàlla dimbale ñu ci élection présidentielle 2024 bi lañ fi doog a am ndam. Musuñu fi mën a gagné parce que amuñu woon doolee gagné fi, mais ñu nekk rek jàpp rek ba élection présidentielle 2023 Yàlla dimbale ñu am ndam lu rëy. Léegi nag ndam loolu nag dañoo bëgg ñu transformé ko ba doomu Guinguinéo bu ne ak ci looy yëngu, yaa fu suñ nag ku leen accompagner rek lañ bëgg. Doomu Guinguinéo ci looy yëngu rek, wax dëgg Yàlla, projet bi ñu ñëw yegg si ci Guinguinéo bu ku ci ne gis ci boppam. Fépp nag dans les 12 communes. Donc di gërëm di sant ñii aussi tamit, il faut que ñu beral leen nuyoo. Ñii dañoo bokkoon ci projet bi. Ñii foo leen woo ñu wuyu si la, ñoom ñooy les influenceurs. Tey jii ñu am benn programme bu ñuy wax Feeñal Digital, si je me trompe pas. Feeñal Digital, est-ce que xaar nañ ñu jox leen poste? Ñu xaaruñ ñu jox leen poste. Ñii ñoo nekkoon ci ginnaaw di xeex. Kii mooy Lamine ñu daaru ngeen ko gisul, da ngeen koy dégg peut-être. Moom mooy ñiy jàngal droit.
Professeur.
Professeur de droit la. Moom moo chaque fois bu ngeen demee di ko suivre, lépp lu ñu wax tribunal moom moo ñu koy faram-fàcceel ñu xam ko. Man ñii dama ko doon suivre di ci jàng te député laa woon. Fatima yaay Fatima mu ngi nii. Ñii ñoo nekkoon ci ginnaaw, lu ngeen di gis yëpp des fois ñu koy jàllale, ñëpp di ko yëg, di ko tasaare ci biir réew mi, ñii la woon. Kon ñii, mais xoolal bañ pare.
Dañoo dem créer seen société.
Très bien.
Tooguñu de, ñu doon nii benn groupe la bu créer société am.
War leen a jàppale.
Léegi nag ñii déjà wane nañ yoon bi nañ la leen war a jàppale ñoom. Nee nañ ñoom xaaruñu jox leen ay poste de, ñoom créé nañ seen société, mais nañ leen accompagner seen société. Nañ leen jox ay convention comme ni ñu joxee kii bi organe de presse yi. Mënuñ leen parce que sénégalais li ñuy dégg léegi déggatuñu ay français beeg ñoom seen. Sénégalais dañoo bëgg ku leen koy faram fàccal ci wolof bu leer, ci lu gaaw, TikTok. Extrait de 3 minutes, 2 minutes nga comprendre lu réew mi wax. Kon ñii jar nañoo jàppale. Donc di presse yëpp rek lay wax, kii tamit suñu presse locale la si ñu ngi si bu Serif Sey, moom aussi tamit groupe WhatsApp la tàmbalee woon. Groupe WhatsApp pour dire nit ki da ngay tàmbalee dara. Xalaas info mu ngi fi, mu ngi jógee ba Mbos, Daara Mbos. Fi mu toll nii c'est presque 30 kilomètres de Guinguinéo. Ñoom aussi tamit ñu ngi nii nekk ci localité bi di yëngatu, gëm seen bopp. Ñii ñëpp tey jii dañ leen.
Yooyu kàddu la honorable député yëkkati fii ci Guinguinéo. Tey nag Feeñal Digital dañoo ñëwoon ci benn 72 heures boo xam ne moo xew fii ci Guinguinéo, ànd ak waa Feeñal Digital ñëpp. Gis ngeen ko, équipe baa ngi nii ci terrain bi jëmbat garab. Buñ paree cérémonie bi feeñal li war a am lépp, patriote yëpp ñëw nañ, patriote yaa ngi daje fii. Kon nag ñun Pastef rek moo ñu ñor, jàppale gi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jàppale président Ousmane Sonko, mboolem fa patriote man di nekk ak bis boo man di am boo feeñee woo Feeñal Digital leen ñëw couvrir loo ko, waneel loo ko ba àdduna bi yëpp gis ko. Ñun loolu rek mooy suñu mission. Kon nag ñi ngi wax ne El Malick, dégg nga li honorable député wax. Kon ministre des sports, dégg ngeen El Malick li honorable député wax. Kon nag Sénégal ñoo ko bokk, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Góor jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, jigéen jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, Sénégal.
Voilà, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen féliciter, di leen gërëm ci seen teewaay fii ci Guinguinéo. Donc tey nag moo nekk suñu lancement, suñu première activité au niveau du département de Guinguinéo, à savoir la JPS départementale. Donc nag ñu commencé ko ci activité reboisement, te ku nekk xam na Pastef ni muy doxee, le don de soi pour la patrie, le peu de chacun pour le bonheur de tous. Donc lii mu nekk activité citoyenne boo xam ne reboisement la, te bi ñu nekkee opposant lañ ko commencé, ñu commencé ay dons de sang, ay vacances agricoles patriotiques. Tey nag ñu koy dàbbali bi ñu nekkee ci nguur gi. Donc pour wane ne ñun les patriotes lii la ñu xamee, defar. Donc te defar nag mu ngi commencé ci ndaw yi, comme ni ñu koy waxee le plus souvent. Donc la jeunesse représente l'énergie, l'innovation et le changement. Donc nag tànk yooyu lañ fi amee tey, muy tànk ndaw yi bëgg suqale suñu réew. Voilà, en grosso modo loolu moo nekkoon suñu première activité, mu nekk suñu lancement fii ci Guinguinéo.